Bi fi nekk maa ànd ak ñoom ba saagi di jaas. Waaw, ci mën dara, kenn mënu ci dara.
Ay patriote lañu, ñun ay patriote.
Waa ndeysaan gars yi, vidéo bi nag ñu ma koy envoyé depuis sànq ba léegi, mais dafa mel ni am na ñoo xamante ne dañoo comprendre. Fii ku ne yaa moom sa bopp, ku ne am nga droit xool parti bala doy nga dem ànd ak moom. Te Soxna Aida loolu la def, li mu def dara amu si, ndax yàgg nañ fee gis ku nekkoon APR ñëw rejoindre Pastef. Kon nag Soxna Aida, bul tiit, bul ragal, ni ñu rejoindre dinañ la dalal, même buñ la dalalul, man en tant que patriote dinaa la dalal man. Kon nag soyez la bienvenue Soxna Aida, da nga xam ne fii sa kër la. Barke alxuraan, lii dara amu ci. Xool ka la doy nga ànd ak moom, dara amu ci. Xaw ma nag ngeen gisee ko feneen, mais Soxna Aida li mu def dara amu ci. Kon nag ñu ngi lay wax soyez la bienvenue, te incha Allah ni nga ko waxee noonu lay amee. Doxalal rajo.
Bés ni ki tey cantaakun laa. Aïda Diallo nee na moom patriote la. Waaw, tarixa baa ngi yokku de, gisuleen loolu. Looy xaar pour adhéré wu? Cardiologie ran bu gudd na. Ci période nawet lañ nekk, glace manqué na. Ay yow mi xettale sa bopp, xanaa gisoo waa ji diñ ko terale Côte d'Ivoire? Mën nga ko dékku. Kon baax na.
Ñun loolu mësuñu ko am, te ñun nag ay cantaakoon lañu, ku ñu defal ñu wax ko. Dama ne dama leen di xamal yéen bés ni ki tey man maay patriote bu mag bi tey. Waaw. Waaw. Dama ne mbokku taalibe yi, dama ne man lu neex sama sang bi rek sëñ Béthio laay wër. Xam nga man ginaaru kenn nenu ma.
Déedéet.
Dëgg loolu dëgg?
Déedéet.
Man ginaaru kenn nenu ma.
Barki Serigne Béthio.
Bu ma amee ginaar gu ma nen, ginaaru sëñ Béthio. Sañ naa ko wala sañu ma ko?
Sañ nga ko.
Dama ne man gouvernement bi fi nekk maa ànd ak ñoom ba saagi di jaas.
Moo tax ñun ay
Waaw. Ci mën dara, kenn mënu ci dara.
Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote.
Maa la ko
Soxna Aïda nee na ñun ay patriote. Soxna Aïda nee na ñun ay patriote lañu.
Dama ne ngir wax ji gën a leer, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, man patriote bu mag bi maa ngi seen ginnaaw. Ak lépp lu ma àndal. Wax jàngoog wasalaam.
Lii la bëgg. Boo àndee say nawle ba liñ doon wut ngeen amandoo ko, nga nekk foo xam ne ñoom nga fa nekkal te xalangu dajul suuf. Kii nga xamante ne bi mooy Fadilou Keita, nga def acte boo xamante ne bi man sedd na sama xol, ndax man li may woote mooy ngeen dimbali sénégalais yi te jige sénégalais yi. Nga décroché jënd ndugg mu bari, muy lépp loo xamante ne bi doomu aadama soxla na ko mu jëm ci wàllu tabaski gi. Yow Fadilou Keita nga def ci yitte, muy pomme de terre, muy soble, muy oignon ak li mu war a laaj lépp, nga xool ñi nga xamante ne bi ñoo ko yelloo nga jox leen ko. Man loolu laa bëgg bu yow Fadilou Keita, position boobu nga taxawee, sa morom taxawee ko feneen, keneen ku ko def itam comme ni nga ko defee, su ma ko yëgee dinaa ko wax. Ndax man sama sag mooy ñu sant leen, sama sag mooy sénégalais yi gërëm leen, sama sag mooy sénégalais yi yëkkati leen te xam ne li ngeen nekk sénégalais yi rek a tax ngeen nekk ko, te itam lii ngeen di def sénégalais yi ngeen koy defal. Mention spéciale Fadilou Keita, madame Aïda Mbodj ma nga ca xar ya di ci def yitteem. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju mag ji, ma nga Côte d'Ivoire di ko dëbb ba mu mokk rumbux. Waaye Fadilou Keita taxaw na def yitte, def faire face pour génn Sénégalais yi ci jafe-jafe ci li man, ci li mu liggéey ci xaalisu boppam, moom ko mu moom wërsëgu boppam. Te ku ne xam na ne Fadilou Keita liggéeykat la te jàmbaar la, te parti bi fekk na ko mu yëngatu, bokkul woon ci ñi tëdd. Kon mention spéciale Fadilou Keita ci li nga def, jàpp nga ci projet bi, Jàppale nga Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kon boo wëlbatikoo jënd lëjum, jënd ay ndugg, di ko partagé ñi nga xamante ne bi yéen a bokk réew mi, xooloo ci xaaj, xooloo ci seen, pour dimbali ko képp ko ci wërsëgam nekk mu jot ci. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga ko defar, patriote yi ci boppam nga ko defar, waaye Sénégal nga ko defar. Mention spéciale Fadilou Keita, foofu rek la na dëgër. Dee leen jige Sénégalais yi, dee leen dimbali Sénégalais yi. Acte bi nga def ci Tabaski gi, ma yëg ko, dénoncé ko. Bu ma gisee keneen def ko, dinaa ko yëg, waaye dinaa ko dénoncé. Mention spéciale Fadilou Keita, sunu xel dal na, sunu xol sedd na ci jàppale gi nga jàppale nit ñi ci kem kàttan ci sa wërsëg. Roy leen ko ci te dimbali Sénégalais yi. Ku ne la la Yàlla jox te mënu ko lekk, yow donc taxoo yaag ña nga ko bokkal wala yaag ña la xam ñëpp seen wërsëg yi. Mention spéciale Fadilou Keita, ndugg yi nga jënd jàppale Sénégalais yi ci ndugg ñu teg ci bët ak yeneen ak yeneen yoo xam ni teguguñu ci bët, macha Allah.
Maa ngi féliciter le président, le premier ministre Ousmane Sonko, visite bi mu def Côte d'Ivoire, vraiment c'est important. Tapis rouge lañ ko déroulé. Gis naa quelques aigris nag ñi nga xam ni Sonko bu loon defaloon 32 dents à diamant sax ñu ne defu fi dara, parce que y a que qui ne comprennent pas la diplomatie de proximité, parce que bee ci sa bàyyi ci sa wewu tànk. Il faut commencer par les pays limitrophes, dem ba téye dëkk yooyu pour mën a ba ñoom comme yéen ñi ni leen tàmmaloon quoi. Président bu toog, il faut nga dem doxe ses allégeance à la France. Y en a marre de chercher des miettes sous les tables avant que la France ou l'Occident ne marche dessus. Afrique léegi, y a que les quelques Africains qui ne comprennent pas que l'Afrique, c'est le grenier du monde. Nous sommes l'usine et le grenier du monde. Ñoo yor lépp, mais li nu manqué woon mooy des dirigeants vertueux, des dirigeants yoo xam ne gëm nañu dëkk bi. Je vais brosser un peu la DER aussi, parce que DER, man ni ñuy joxe xaru Tabaski, je suis pas d'accord, parce qu'une personne qui est dans la précarité, nga lebal ko xaru Tabaski, joxe 28 000 avance, après di ko dagg par mois, il du fay, parce que la ko jàpp ba mu leb la bu ko, parce que xaru Tabaski sax boo demee ba koy leb amatoo Tabaski. Loolu je suis pas d'accord. Xaw ma Aïda Mbodj ku ko xelal xel moomu, mais vraiment elle a passé complètement à côté. Voilà, parce que tam DER amul vocation philanthropique. Ñooñu xaalis boobu, man j'aurais préféré par exemple marchand ambulant yi nekk ci tali bi ak naaj bu tàng woowu, nga jël par exemple boo yooyu nga récupérer leen, ku ci ne nga jox ko benn 200 000 francs, répertorier seen nom, ñuy jaay sa di la fay, au moins di nga am kii ni dina rembourser. Mais xaru Tabaski, ku ko lekk après bu Tabaski gi passé, fan la lay rembourser? Xaalis boobu day dofa, dañuy perte xaalis boobu. Nit ñi tam il faut ñuy réfléchir. Man je pense que il faut ñu am ñu leen di xelal bala ñoo jël den yenn décisions yi, parce que décisions yooyu itam vraiment c'est des décisions impopulaires. Moi je suis pas d'accord, c'est impopulaire, je suis pas d'accord. Je vais terminer aussi par mon ami Fallou Dieng. Vraiment c'est un grand patriote, Fallou. Patriote nag, bu ñu ko déggee par exemple, mooy képp ko bëgg sa réew. Dafa def action bu rafet quoi par rapport à El Hadj Ndiaye, un artiste boo xam ne on a grandi avec sa musique, ndeysaan. Voilà, mu marqué ñu quand on était jeune, bu ñu daan dem di jàngi, musique am la ñuy teg ci kii bi. Vraiment mu dem ba am AVC, mais vraiment Fallou sonn na ci, def na ci ay link yoo xam ni gaa ñi léegi dem na ba état bi dinañ ko jël en charge pour xool nan lañ koy mën a jàppalee. Kooku tam ça incombe ministre de la culture, parce que tam mënuñu par exemple artiste bu feebar ñu ketal la. Mais pourquoi ñu ubbi benn caisse de solidarité boo xam ne c'est dédié complètement aux artistes? Artiste wala comédien bu feebar, ñu xool nan la dana mën a faje. Loolu je pense que c'est plus important. Fallou, vraiment merci beaucoup mon frère, merci.
Alors les gars, sincèrement, tey moom, hein, quand j'ai vu la vidéo de Pape Djibril Fall là, il m'a démotivé. Je voulais faire 10 kilomètres, mais je pense que je me suis arrêtée à 5 et demi yooyu. Tellement que en fait affaire bi góorewul. Pape Djibril Fall, ñun les Sénégalaises, nous on a besoin des hommes forts. Gis nga li Diomaye neen dafa bëgg un ministre, un premier ministre fort, des directeurs forts. Ñun jigéen ñi, on a besoin d'avoir des hommes forts. Lan lay wuti Côte d'Ivoire? Moom dégg naa day dem Gambie, xawma day dem Guinée. Lan lay wuti Côte d'Ivoire? Mais lan moo si sa yoon? De quoi je me mêle? Yow, tu n'es pas de Pastef, tu n'adhères pas à sa politique. Yow bëggoo Ousmane Sonko. Su defoon tey Sénégal mu nekk Dubaï sax, tu allais dire non, ndax vous êtes méchant. Seen xol yi dafa ñuul, dara nekku si ci lu baax. Mais ñun ñii jigéen Sénégal ñoo lay ñaan, di la sant, di la gërëm ngir Yàlla. Na góore, na góore frère. Maa xalaa lii yëpp, lii yëpp patriote yi la. Patriote yi, ku ñu bàyyi, ku ñu jàpp ba bàyyi nga am ay séquelles. Ah mais tamit le gars mi ngi dem Guinée wala mi ngi dem Côte d'Ivoire, lan moo si sa yoon? Même quand tu lui parles, mais na góore. Tu sais que jantal ngay waxal, xam nga ni Ousmane Sonko moom du wan na baat. Ah mais tax na ba góorewul moom du la tontu, ñun ñi ñoo la nar a tontu.
Même su góore woon sax du la tontu, mais na góore nag, frère. Ah, allez, peace.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñu ñëw sunu vidéo du jour. Waaw, ñëw rek waxaat ci xale bi nga xamante ni démb génn àdduna, doon ànd ak ñun di xeex, nekkoon ex détenu. Waaw, mbir nag bu xewee moom, maanaam ku ci nekk da nga ciy wax, am sa point de vue, mais li am solo mooy, te loolu lañu war a teg ci table bi, mooy waratuñu nangu koo xamante ni dafa jëlee feebar ci xeex bi ñu doon xeex, génn di def vidéo wala génn di jooytu naan fajuñu ma wala dañ ma des délaissé. Loolu il faut que ñu bañ loolu. Loolu waratul am. Te li tax waratul am mooy suivi moo koy indi, suivi. Parce que tey gis nga problème mu Azoura bi, maanaam dafa war a ñëw faj problème yi yëpp, yóbbaale problème yi yëpp. Maanaam parce que nit ki, même bu fekkente ni tey yaa ngi koy faj, te faj bi nga koy faj amul suivi, kooku du wér. Te kooku yàgg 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 loo def ci faj boobu, maanaam faj boobu du ko jëriñ dara. Loolu il faut que ñu nangu ko. Tey dire que Pastef defulul dara malade yi wala blessé yi, ku ko wax waxoo li am, parce que def nañ. Dire que état tamit deful, ku ko wax waxul am, parce que def nañ. Léegi li ñu def, def na, doy na wala doyut, loolu la ñu war a xool. Wala li ñu def, ni ñu ko defee baax na wala baaxul, loolu la ñu war a xool. Parce que on peut plus se permettre nit jëlee feebar wala nit jëlee ay blessé ci xeex bi ba pare yor ay ordonnance am di tambaambalu, di wér fu nekk nga fay woote bay def ay vidéo. Loolu lañ war a diir, loolu lañ war a wax basta, loolu waratul am. Léegi loolu lan mooy tax ba waratul am? Mooy képp koo xamante ni tey da nga jëlee feebar ci xeex bi wala nga jëlee ay blessé ci xeex bi, mais li koy faj mooy kooku tey nga defar ko carte blanche boo xamante ni partout ci territoire national bi, fépp fu mu dugg ci hôpital wala fépp fu mu dugg ci pharmacie, maanaam da ngay ñëw ñu jox la li nga soxla yépp, nga dem nga faju. Mais loolu mooy dëgg, parce que loolu mën nañ ko def, parce que ministre de l'action sociale mi ngi def. Xëy na li muy def, niñ koy defee peut-être mën nañ na des na wala desul wala baax na wala baaxul, mën nañ judd ci yooyu. Mais li am solo mooy ministre de l'action sociale ak ministre de la santé war nañ lëkkaloo ba nga xamante ni tey képp ku jëlee gaañu gaañu wala képp ku jëlee feebar ci xeex bi, maanaam yow da ngay am benn carte blanche. Hier je l'ai dit, ba yow hôpital boo dox ba santi sa bopp mi ngi metti wala sa dara, nga dugg fa joxe sa carte blanche boobu wala sa document boobu, wala moo xam lu ñu lay mënti defal wala bon wala lu ñu lay mën defal, ñu faj la ba nga ne péng. Garab goo soxla nga dem ci pharmacie bu mu mënti doon. Maanaam loolu mën nañ ko def, parce que tubaab dañ koy def fii. Fii boo xeexalee sa réew wala nga gaañu wala nga am lu la dal pour la patrie, maanaam dañ lay jël en charge. Hôpital boo dem da ngay faju. Beneen bi, bu dee sa loxo daf ci dagg wala sa cër ba mënatoo def dara, dañ lay dagal pension. Parce que loolu loo xamante ne tey nit ki même boo ko defalee, bu fekkee justice mënatul am, parce que peut-être ay réformes nu ñu war a def, mais xelam dafay dal, xelam dafay dal. Loolu moo mën a dalal xelu nit ñi, xam nga. Te loolu il faut que mu nekk loo xamante ni il faut que ñu wax ci affaire bi. Du responsable diw wala diw wala diw. Li ñu war a bañ mooy nit yorati ay gaañu gaañu wala ay feebar jëlee ko ci xeex bi, yor ay ordonnance wala yor ay di def ay vidéo fu nekk nga fay woote. Te loolu dafay am, ñun dañuy gis cas yi chaque jour, du matin, midi, soir, dañ koy gis. Kon nag ngir Yàlla ak yonent bi, li ñu war a fexe mooy lii dootu fi am, parce que dee moom Yàlla moo ko yor. Xeex bi am na si ñoo xamante ni ñoom jëlee nañ ci gaañu gaañu yoo xam ne moom seen bis rek la ñuy xaar. Yàlla na yéex, loolu la Yàlla dogal. Mais nag même bu fekkente ne loolu demee, mais nan leen defal assistance ak faj yi nga xamante ni tey ëllëg du ñu taxaw ne dañ leen délaissé. Te loolu li koy faj mooy ngeen fexe képp ku am ay gaañu gaañu wala feebar jëlee ko ci xeex bi, mu am carte blanche boo xamante ni hôpital bu mu dugg faju, muy privé muy public, dans le territoire national. Pharmacie bu mu dugg yor ay ordonnance, pharmacie bi jox ko garab. Loolu état mën na ko quoi, état mën na ko. Waaw, kon je pense que ni yooyu lañ war a xool, parce que loolu li mu lay permettre sax tey dina tax tey am na ñoo xam ne dinañ feebar, dem ci ay nit ñu dimbali leen, wala dem ci ministre wala nangam wala responsable mu dimbali leen. Mais du tee dañuy continuer di woote fu nekk di ñaan ndimbal, parce que dañuy jàpp ni ndimbal googu du doy. Léegi nag loolu li mu lay permettre mooy kenn dootul dem ci nit naan ko nang, parce que xaar moo dul yoon. Maanaam nit ku feebar di xaar, di woote ay message di xaar, loolu moo mënatul, moo waratul nekk. Maanaam jëlee feebar ci xeex bi wala jëlee ci gaañu gaañu, maanaam di woote fu nekk ñu naan nañ xaar diw, nañ woo diw, nañ woo diw, nañ woo diw, nañ woo diw.
Loolu yaakaar naa ni dañ ko war a bañ. Kon nag gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, lii ma wax nii, sama vidéo bi, responsable yi dinañ ci jot, nguur gi dinañ ci jot, mais nañ xalaat ci loolu, xalaat ci naka la ñu mën a def ba nit dootul taxaw maanaam di jàmbat ab feebar, parce que xelam mi ngi dal, ñu ngi koy faj. Te loolu li ko mën a saafara du lenn lu dul képp ku ci bariwuñ, parce que neex nañ compter, képp ku ci am jafe-jafe, du doon ngay génn xaalis di leen jox wala ngay génn xaalis di jox seen ay famille. Nang ko libéraliser. Hôpital bu mu bëgg faju, faju fa. Clinique bu mu bëgg faju, faju fa. État fay ordonnance bu mu yor, pharmacie bu mu taxaw ñu jox ko. Bu dee ay protège la soxla parce que ñàkk na tànkam, ay loxo wala protège loxo parce que ñàkk na loxoom wala chaise roulante, état defal ko ko. Am na ñoo xamante ni tey peut-être Yàlla dogal na il faut ñu génn Sénégal dem faju ji. Am na ñu jot a génn, ñun xam nañ ci dara. Ñun xam nañ ñi feebar ñëpp ak li leen dal, ñun xam nañ ko, parce que man ku xam Matar Ndong xam ni lépp lépp ñi feebar ak détenu yi ak ñam ay blessé ci loxoom la ne. Te Matar Ndong du ma réeroo ak moom parce que on travaille. Kon nag dafa baax ñu jël ñooñ ñëpp tey, nga fexe ku ci bëgg a faju nga yor carte blanche dugg ci hôpital bu la neex faju, ku yor ordonnance nga yor carte blanche, pharmacie boo dugg mu jox la ko. Loolu mooy saafara mbir mi. Dina tax kenn dootul jaaxle wala kenn du woo kenn wala ñu naan nañ xaar ministre ana ministre de l'action sociale, ana ministre santé di xaar nangam. Yooyu c'est à éviter. Kon loolu laa noonu naa fi wax te ñu xalaat ku ne bañ di jiiñ naan diw la, diw la, diw la, loolu amul sens. Waaw, parce que dee moom Yàlla moo ko yor, mais tamit nga defal nit ki loo xamante ni tey même bu dee dina xam ni kat ah assistance bi ak taxawu bi am na ko. Parce que problème bi mooy parti bi mënatoo comprendre, ñëpp a ngi daw vers nguur gi, ñëpp a ngi daw vers ay nomination, kenn talatul kenn. Te loolu noonu yëpp nag pour ngeen régler ko mooy état bi nga xamante ni tey parti bi moo tax nekk état, nekk état tey, état boobu def li nga xamante ni tey mooy ay stratégie. Kon loolu la woon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gars yi, gis ngeen xale bu jigéen bu ndaw bi nga xam ne fettagul si nen moo fenal askanu luma. Te leen laa leen xamal kii diffamation la def, diffamation de fausse nouvelle moom la def, ndax nee na sénégalais yi ci boppam ñoo soxlawaat Macky Sall. Te loolu diffamation, amul benn sénégalais buy jàmbat Macky Sall. Nit ñi kañ dañoo kontaan ci Macky Sall, ndax bi mu fi nekkee ñaata doomu sénégalais lañ rey ci réew mi, ñaata alal lañ fi sàcc. Kon kii diffamation de fausse nouvelle la def. Gars yi, ku ci ne nag yóbbul sa plainte, nga yóbbu ko jox ko procureur direct. Procureur nag war naa oo kii xam lan la yabe sénégalais yi, ndax lii du waxi caaxaana, du ay caaxaan. 18 millions de sénégalais nga taxaw naan sénégalais yi dañoo jaawale, dañoo dugg fii, dañoo dugg faa, ci koo xam ne sàcc alalu réew mi. Ñaata ministre ñooy génne xaalis di ñuqi boobu ba tey? Ñaata milliards dañuy génne? Jabaram rek teg na ci table ji 2 milliards pour échanger kaak magam. Jabaram kese teg na 2 milliards pour ñu weccoo kaak magam. Wasalaam.
Ousmane Sonko jole avion présidentiel, nana voyage nawa avion président, nana yahan nawa avion président. O joli kay koye avion Sénégal ni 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 carburant Sénégal, oto Sénégal. Ndaare, ndaare, ngare, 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 mbaɗani kam gacce barannoɗe koko natti fawguinde mon. Ngare ndaare nde président Ousmane Sonko, président du parti Pastef, premier ministre du Sénégal, nde o yeehi to Côte d'Ivoire, président de la République du Côte d'Ivoire Alassane Ouattara ƴefti ko avion muɗum, avion présidentiel de, jolnimo hen, wimo yo artu, kanko o jolata e avion classe ɗiɗo, yo jole oɗo arta. On jii? Are onon, onon woni ɓe ɓerɗe moɗon moƴƴani, ɓerɗe mon ɗe paaɗi, hay on mbawa heññude hen neɗɗo leydi mon. Te en ce oɗon moment Afrique foof nan yiiɗi Ousmane Sonko. Onon son jiiɗa Ousmane Sonko, on s'en bat les.